Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man ihtada bihadiyihim min almuslimina walmuslimaati ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Insha Allah ñu ngi tàmbali bopp saar wi, suratu Namli, saaru xorondom. Saar wi 90 aaya la ak lu topp. Dañu topp nag am nañ ci wuute, ñi ne juróomi aaya la, ñi ne ñeenti aaya, ñi ne ñetti aaya, waaye 90 moom mat na sëkk. Borom bi ne taasinara njàngindu mag ñi. Tilka aaya yii, ayatul kitaabi, ayatul quraan yi, dafa nekk lenn ci aaya téere bi. Waxoon nañ ko keroog, idaafatu bi maanaam min ayatun min al quraani wa kitaabin mubinin, ak téere bu leer naññi tey leeral. Te xam ne ni alquran huwa alkitaabu, alkitaabu huwa alquraanu, waaye maa taf ko ca nag, maa taf ko ca njàngalem la. Ayatul quraani dayoon na mun wa kitaabin mubinin, ak téere boo xam ne day leeral nañ tàqale dëgg ak caaxaan. Li tax mooy furqaan, yenn saa ñu wax ko tawraat, furqaan, tawraat, waaye bii dafa gën a yaatu. Li mu yore nekku ca tawraat. Tawraat la ci nekk yépp, la ci injil yépp, la ca saboor yépp mu ngi fii. Moo tax kitaab bi mu binin ak téere boo xam ne dafay leeral. Mu ne moom nag téere bi lan la? Xudan, njub dong la, njub dong la. Bu neexee def ko masdar, xudan ak njub la, ba nga def ko il faa'il, xudan bi maanaam haadin, aji gindi la. Ñaar yi mën a nekk, xudan njub la wala xudan aji gindi la. Wa busra ak mbégte la it di ci kan? Lil mu'miniin, ñeel ñi dëggu tey dëggal. Allazina moo ñi nga xam ne yuqiimuuna dañuy taxawal asalaata, julli juróom. Taxawal la wax nag, taxawal julli bokkul ak julli rek, déedéet. Fu waylun lil musallina, jàng nañ ko. Wa muqimi salaati, jàng nañ ko. Kon tàgg na ñii ne day mbugal ñële, te ñëpp a ngi julli, ñëpp a ngi julli. Borom bi nii way oto na ñuy joxe zakat, asaka, waxum ñoom xum ñoom laa ne yooyu noonu dañ nekk booy wóolu bil aaxirati yawmal qiyaamati, ñu gëm ne yawmal qiyaamati dina taxaw la. Borom bi ne ñooñu nag moo ñu alxuraan di gindi, ñoom lay gindi, te ñoom moom mbégte gi. Wa busraa lil mu'miniina, ñoo ñan? Allazina mu nekk noonu. Kon ñii alxuraan ñoom lay gindi ëllëg, ñoom lay bëggal ci àjjana. Inna allazina naka gaa ñi nga xam ne laa yu'minuuna, du ñu dëggal, du ñu gëm rek, bil aaxirati yawmal qiyaamati, sayyanna rafetal nañu loom sax ñaan leen amalum seen jëf, lu bon ñu def ko lu taaru, lu ñaaw ñu rafetal ko, lu bon ñu baaxal ko, yaakaar na ñoo ko yor.
Waxum ñoom yaa moo dañu di way gëlëm. Gëlëmandi gi mooy lu bon liñ jëf lu baax. Ulaayika ñooñu le lazina mooy ña nga xam ne loolu sax na ñeel leen suul asaabi gën jaa ñaawi mbugal ci àdduna fii ak ci àllaaxira, na ko wax ci kanam. Waxum ñoom kay xum ñoom dama ne tawkiit al axsaroon ñuy way perte ya fil aaxirati ci yawmal qiyaamati. Booy jàng Xafs fii mooy nisfu bi, booy roy Xafs fii mooy nisfu bi, booy roy Xafs. Wa innaka naka yow tulaqaa da nga dajeeg alquran téere bu tedd bii min la dun xakimin boo ci ku xereñ koo xam ne xalimin aji xam la lool. Boo jàng wars fii mooy nisfu bi, boo jàng wars fii mooy nisfu bi. Xam nga fu mu commencé? Ci bopp Baqara, afa tat moo na wa isaa laqu, fa la tàmbalee ba tey. Xafs bu afa tat moo na mooy sibb, wars isaa laqu mooy sibb, fa la commencé di dem nag. Diggante boo xoolee ay rek lay doon topp noonu ba ñëw ci xaaju laxaraaf bi. Xafs bopp laxaraaf mooy xisib ba bopp laxaraaf, wars fu makana dawaahum wars mooy xisib, foofu la commencé di dem rek, waaw di dem rek. Dégg nga borom bi ni is qaala bu waxee na mu Musa alayhi salaatu wasalaam li ahlihi ñeel ñu ñoom ña, inni naka man kat anatu seen na ma naaran aw safara saati ko dana ma andi leen miyaa ci moom bi xabarin ci xibaar boo xam ne danañu xamal fu yoon wi, ndax booba dafa réer, gàtt yi tasaaroo na, jabar jàng ci mbirum jigéen, sedd na lool, lëndëm na, mu jaxle lool nag. Nga na njaboot gi boo ci yonent Yàlla Suhaybu may ne ko jabar, mu ne jabar ji demal ci xeet ya, moom yonent Yàlla Suhaybu bi ne jabar Moussa demal ci xeet ya, jël ci benn indi jox Moussa ndax muy sàmm gàtt yi. Jabar ji dem di jëlee ba tombe yetu yonent Yàlla Adama mu andi ko, mu ne Moussa yore woon ñëw ba ci yoon bi nag, jabar ji ne ci mbiru jigéen, asamaan si lëndëm na, sedd bi métti na, gàtt yi tasaaroo nañ, Moussa réer. Ba mu réeree nag seen safara wuy tàkk, mu ne jabar ji toog leen fii, seen naaw safara, bu ma demee jëlee fi xibaar bu ñu xamal ne yoon waa ngi nii. Aw aati wala ma ñëwee leen bi saabi xabasin ci jumbu yeñ-yeñ yi ñu jaaru ndax dañ sedde bu am ko ñu gindi woon yoon wi, ñaari bu ci am rek baax na. Moo tax laa nekkum ndax kon yéen tasaloo na ngeen jaaru ci. Ndekete la muy seen yàlla fay feeñu, waaye du safara, yàlla koy feeñu. Suñu borom moo wax ak moom ca làmmiñu garab ga. Loolu mooy aaya bi. Borom bi ni falamma jaaha ba mu ñëwalee safara fa, noo day wooyeef ne ko an ee boole ka barka leef na da ko rakk bal de barakallahu rabbi man ki nga xam ne fi naar mu ci safara wi tu mooy Moussa. Yàlla ne ko yàlla barkal nekk ci safara wi wa man hawlaa ak la ko wër yépp nag. Borom bi ni subhanahu wa taala wa subhanallahi sell ñeel na yàlla rabbil alamin kii borom bindee fii ne ko nag yaa Moussa, ya Moussa alayhi salaatu wa salaam, innoo lay mbir te di mbir ana man allahuma yàlla al azizu yàlla mi aji not ci nguuram, alhakim yàlla mi aji xereñ. Wa alqi sànni asaaka sa xeet wi, sànni ko. Mu ngi koy entraîné, xam nga lu muy bañ dem ba Firawna ñëw Moussa sànni xeet wi muy jaan Moussa daw, kon kenn du ko gëm. Mu ne ko te nag maa yow kese la maa la bind, sànni ko. Mu sànni ko muy jaan Moussa daw, mu ne ko ey bul daw, kaay jàpp ko. Moussa jàpp ko muy jaan muy yet. Moussa xam ne nag ëllëg bu ko sànnee bu ko jàppaatee xeet lay doon. Loolu mooy entraînement bi. Moo tax mu ne ko wa alqi asaaka, na nga sànni sa xeet wi. Mu sànni ko. Falammaa ra'aahaa bu mu ko gisee taxtasu muy yëngatu, kaanaa mel ni ko jaanun, jaan ju tuuti te gaaw, dafa tuuti, mu ne jaanun mooy dafa gaaw moo tax. Wala du mooy na mu dëbëran dañuy joxe gannaawu wala yaqib dal si wut de, bëgg continuer rek. Borom bi da ko yaa Moussa laa taqaf ragal mukk nag, inni naka man laa yaqaafu du ragal da dee fi man almursaloona ñu yónni ñi déedéet, illaa wante man salama koo xam ne dafa tooñ su ma baddala mu wattee husnan njekk ba de suñu gannaaw ñaaw téef ba, fa inni naka man sa borom ko waruñ jéggalaa ko ndara yi mun ajiram laa ko. Moussa bii de mokk na, Mu ne ko waa dëqil Moussa, dugalal ya dëkk sa loxo bi fi jay bi ci sa poos bi, dugal ko ci, taxruj dana génn bay daa ji leer naññi, min xayri sooyin du benn baras, du am baras, du am jébb. Mu ne ko nag demal nag mu yónni la fii ci sa ayaatin juróom-ñeenti kaawteef, nga nekk ñu yónni yow ilaa Firawna wa qawmihi ak nitam ña, innahum nag ñoo kaan nekkoon nañu xaw ma ne ñoo xam ne fasiq na ñoo gën topp. Borom bi ne fa lamaa jaa'ahum ba mu leen ñëwalee ayaatina suñu kaawteef yi musulatan daa ji leeral nañ ñi. Kooku mooy ma jaas ci balaaxa, aji wone wut daa ji leeral. Xaala ñu ne ko haasa lii dafa nekk wala haasa kii sirrun mubiinun njibar gu leer nañ ñi la. Wa jaahadoo weddi nañ bihaa ca aaya ya, waaye lii moom mbir mi mooy way tasxanahaa wol na ko, way tasxanahaa anfusuhum. Yàlla foofu la mbir ma nekk. Xol yi moo làmmiñ yi weddi, mais xol yi moom nangu nañ. Mu noonu weddi nañ ko, wastayqanathaa anfusuhum. Ba tey mu ngi dem nag, ba tey mu ngi dem, gis dëgg bañ ko ci làmmiñ, nangu ko ci xol. Ah, mooy tubaab bi ak wasun mu nekk sul man ngi tooñ ak wala woon ak kowe kowelu takkaburan. Fan sur na nga xool kayfa kaa nekk la nekkee aqibatul mufsidiin, mujj ña doon yàq ala ko nañ. Mu ngi dugg ci xisa yonent yàlla Daawuda ak yonent yàlla Suleymaan. Wala qad aatanaa jox nañu Daawuda alayhi salaatu wa salaam wa Suleymaan doom ja xelman xam-xam, àtte dëgg diggante nit ñi ak dégg waxi picc yi, waxi picc yi. Waxalaa wax na ñoom ñaa ngi sant yàlla, alhamdu cant yëpp la ñeel na yàlla si mi nga xam ne faddala naa moo ñu gënal ci mbindeefam yi ala kasirin ñu baree bare mu ne ibaadi ci jaamam yi almu'miniina ñe de way gëm. Wala sa doon na mu Suleymaanu ci kan moo ko doon, kum doon Daawuda, doomam yëpp am kenn ko doon ci xam-xam ba ak ci nu booba. Wa qaala mu ni yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, ulim na xamaleef nanu mantiqa tayri waxi picc yi. Suleymaan ne yéen xamal nañu waxi picc yi. Mel ni picc moo ne Suleymaan bun Daawuda, xam nga lu tax sa baay tudd Daawuda? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xamoo ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko dafa saafara xolam bi, faj ko ba dul yàlla ñaatut ci, moo tax ñu ne ko Daawuda. Jàngoro xol ji la saafara ba mu wér, yàlla tuddee ko Daawuda. Mu ne ko yoo xam nga lu tax ñu tuddee Suleymaan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko tasxiir la, Suleymun la woon, Suleymun da nga mucc ci sikk, mucc ci sikk yow. Parce que mooy Salimun la woon, Salimul qalbi, ñu def ko Suleymun boobu gune nga moo tax. Léegi nag jël nga sama taw wajur wa, ñu yokk ci li fag nuun muy Suleymaan. Mu ne ko Suleymaan, picc mi ko wax Suleymaan. Picc day wax de. Baaxoñ xam ngeen nu muy sabee? Baaxoñ, baaxoñ day tudd yàlla. Naan xaax xaax, du xaax xaax de. Baaxoñ ni muy sabee du xaax xaax de. Xam nga lu muy wax? Alxaq, alxaq lay sabee, alxaq lay sabee. Day tudd yàlla de. Ah, ambulance, xam ngeen lampe bi lu muy sigar? Lampe ambulance bi, xam ngeen lu muy sigar? Lampe si ndaw suuf, xam ngeen lu muy sigar? Ah, def leen jàngi ko, def leen jàngi ko. Ah, xam ngeen lu muy sigar? Xayyun qayyum, xayyun qayyum, xayyun qayyum. Lay sigar xayyun qayyum, xayyun qayyum. Yàlla rek fii sax, bakkan lu mu for for dem rek, xayyun qayyum, xayyun qayyum. Loolu lay wax ambulance, loolu lay sigar, xayyun qayyum rek.
Loolu de kantiir jàngale ko.
Ah,
Loolu de kantiir jàngale ko.
ñëw ci téere nag, wax dëgg yàlla mu ñëw ci téere, wax dëgg yàlla.
Xaqan moom ñëw ci téere bi, ñëw ci téere bi. Dama da jiite ci daara bi la bokk, ngeen baal ma, wax naa ko ñetti sax nag ci daara jële weer ko comme nii. Ñu dem bay def saa witar, maa ngi jàng suratu Kaafiruun ci minbar bi, picc mu romb, picc mi masal ma ne waa jàkk ji kan la fi mbokkam feebar? Ñu ne ma yóbbuñ ko de, ma leen tàggee picc te am na ku mu tàggee de. Ñu ne ma ah, ma leen fii ci penku bi la nekk. Ñu ne ma xamuñ ko. Mais nag xamuñ ko, ñu ma ne den tàgg am na ku mu tàggee ci suba sa. Jibi Faal mii, Jibi Faal ñu bari xam nañ ko, rakkam sëfoor la woon, moo faatu ci suba sa. Te ñoom waa koñ bi yëpp mbokkam lañu. Tout nag diggante Yaman ak Ndimb foofu la, diggante Yaman ak Ndimb foofu la. Picc wax picc lay am. Bu yàgg def na ko fii mu génnee sarax, ñii ñi teewee nañ ko ci daara ji. Waxi picc yàlla da koy xamal nit ñi, da koy xamal nit ñi. Leeti bi sëy, leeti bi sëy,
Moom Ndax ñun sëriñ bi ñu daan jàngal.
leeti bi sëy.
Soo toogaan ak moom ni bu gisee rek mu ne nangam la wax.
Amul werante, leeti bi sëy na fadal bi yadillah.
Moom dafa daan wax moom ci kaw moom.
Waaw.
Moom wax dëgg yàlla xamoon naa ko bu baax.
Dégg nga, mu ne kon xamal nañu li picc yi wax, waaye nag yenn saa yi mu dansé. Dafa am benn góor, muus yi dañuy waxtaan, muus yi muus yi waxtaanee ne ah kër gii bi ngénnew sarax mbir dana am de. Xam nga nu ñuy def, buñ xëyee nañ rey ginaar bi. Góor gi dégg na waxi picc mi, waxi muus yi, mu xëy rendi ginaar yi moom, bala ko muus yi lekk mu lekk ko. Muus yi waxtaan naat ne kon nag gannaaw ginaar réer nañ ko, kon bu ñu xëyee ne rey bëy bi, nañ fexe ñu rey bëy wi dee, nañ waxtaan ak xaj ñu rey bëy wi. Góor gi xëy rendi bëy wa. Muus yi xëyaat waxtaan ne ah fi ne lu fi des, ñu xanaa nag wi. Mu ne waxaan nag ne waxaan nag bukki nag dañuy wëtti bukki fàdd nag wi mu dee. Góor gi saraxe na wax. Ñu xëy ñu ne fi ne nag day li fi des mooy góor gi rek moo fi des. Ñu ne góor gi rek fi des moom. Góor gi di leen tuub. Musi daw. Mu ne jabar yi ah musiba am na de, dinaa wuti nag de wala ngeen ñàkk ma. Amul werante. Ne wooti na joxeef nanu mi ngi ko seen lépp loo xam ne lu ñuy jox doomu aadama la yonente yi. Inna sa naka lii nag ñu jox ñu la wala fadlu mooy ngëneelu yàlla gi mu bind gu leer gi naññi. Wasira pangeef na mu li Suleymaan mooy dajaleef na ñal Suleymaan junno doo soldaaram ya minal jinn alam fi kenn ci jinne wala insi ak doomu aadama wa tey ak picc yi ci côté bu nekk nag foofu ñoom ñëpp yoo soxon dañ leen dajale. Xataa isa ata boy ñëwa ala waaji nam li ca xuru xorondang wa. Xaala wax na moom xorondang wa mu ngi noonu nam latu xorondang ba. La mu wax mooy lan? Yaa ayyuhan namlu, e yéen xorondong yi, udxuloo na ngeen dugg masaakinakum seen dëkkuwaay yi, laa yatimannakum bu mu leen dëgg Suleymaan wa junuuduhu ak soldaaram ya, boobu tamit noonu laa yasroon duñu ko yëg. Léegi nag Suleymaan dégg ko nag mu naqari ko ci seen diggante ay kilomètres la. Mu ne gaa yi taxaw leen, ñëpp taxaw. Suleymaan dem ba ci moom ne ko yow man ngay wax ne man may rey jaami yàlla yi, man may rey jaami yàlla yi. Mu ne ko ah xanaa déggoo li mu wax, waxum laa yasroona te duñ ko yëg. Te tey nag laajte mën na ko nam ma ci boo xam ne xis yu la lu ñuy teg ak bët, nam ma ci dëgg leen mu ñu ma ñoxoo déedéet. Xam lu ma nam mooy xew gi la yàlla jox ñu xañaanee la ko yàqu. Kon li mu ci mooy maxnawi yu la waaye lu xis yu ci la mën a dal di muñ nag foofu la ree nag, ci la doog ree nag, ci la doog ree nag. Moo tax la yénte boo waxoon naa ko fii, dafa noonu sama xeet sama borom xam-xam yi ñoo doon yonent bani Israël. Kon kay loolu la ñu dégg, moo ko waxoon ulamaa ummati Ka ambiyaay bani Israila. Xadis bu wér la. Kon nag gannaaw Suleymaan daan na dégg wax picc yi kay, xeetam yi kay war nañ dégg wax picc yi. Ah waaw, lu neex dégg la, lu neex dégg la, moom moo ko wax, moo ko wax. Dégg nga? Xorondong nag ñu dafa nekk lu yàlla may. Xam nga nu muy dundee? Benn peppa basi bii lu xaaj ci digg bi, gën wàll gi lay lekk ren ba déwén, dañ ci gën wàll gi, gën wàll gi lay lekk ren ba déwén, dañ ci gën wàll gi. Ñu ko léegi lu tax nga koy toj? Ginnaaw mën na ko jeexal, jarul toj. Mu ne ah kay. Mu ne ko bu ma ko tojul day sax te kon ma ñàkk, kon ma fande. Ak bu ma ko tojee dootu sax. Mu ne bu ma ko tëjul rek mu sax te kon damay fande. Moo tax dama ko xaaj ci digg bi, dañ ci gën wàll gi, la ma denc du sax mukk. Te ku mënuma lekk yëpp, bu ma ko tëjul rek mu sax. Noonu lay dundee de, noonu lay dundee de. Fa tabassama muñ na mu moom yonent Suleymaan day kan di aji ree. Xorondong bii nag bokk na ci yi dugg àjjana te boo xamuñu amuñu te bokkuñu duxuñu doomu adama, bokk na ci. Xorondong bii dana dugg àjjana. Yutu yëpp yonent Yàlla Musaa wa day dugg àjjana. Alburaax day dugg àjjana. Nag yonent Yàlla Ibrahima dafay dugg àjjana. Till ak yonent Yàlla Yaqooba ga day dugg àjjana. Am nañu ko ci boole till ga yi dugg àjjana ci la bokk. Ci dugg àjjana te duñu doomu adama bari nañu. Yi bii ci la bokk. Dañ la Abu Hanifa ne ko xorondong bu góor la wala jigéen? Xalaat nam la tur. Mu ne jigéen la. Borom xam bàyyiwuñ kenn, gaa yi ne ko d'accord wuñ ci, parce que dafa ne taawu taanif moo tax mu ne jigéen la, xalaat la wax, xalaat. Léegi nag borom xam ne taaw bi du taaw taanis, xam nga taaw bi lu ko tax a jóg, ah kennal benn xorondong moom moo wax benn xorondong bu jamoo la du andi du am taa. Comme nga ne albaqaru albaqaratu, bu ne albaqaratu benn nag la, bu ne albaqaru ay nag yu bari. Moo tax
Xaj ba àndoon ak waa asaabu kahfi la bokk.
Ci la bokk. Asaabu ko seen xaj ba yi dugg àjjana ci la bokk. Waa xaj bi ci la bokk, waaw ci la bokk. Nee na fa tabasama muñ ne daay kat aji ree min qawliha ci waxam ja. Wa qaala mu ne rabbi suma borom aw si ni nang ma yenke walal an askura ma sant neemataka sa xéwal gi te gi nga xam ne am te xéwal nga ko alayya ci man wa ala walidaya ak ñaari way jur suma wan ahmala ma jëf ci ala lu baax te daaw loo xam ne danga ko gërëm waa dëq ni nag ma dugal bi rab sa yërmande na ma dugal fee ba di ko sa jaam ñi saalihin ña de way yiw. Wa tafaqada ne meeku na tayra picc yi. Léegi nag li ko waral mooy da indi benn xissa. Yonent Yàlla Suleymaan bu daan dem militaire am yi day nekk far sax carré. Léegi yonent Yàlla Suleymaan nag bu waree dem day ngelaw léegi moo ko yëkkati ba ca kaw ak ñi mu àndal ñëpp. Léegi nag benn bis mu départ di dem war jaar màkk, wa dee bu màkk mu ne ñi ma àndal fii mooy place ki yàlla mujj yónni te ma gën ci mbindéef fi fii Medina Munawwara. Ba mu jaaree Medina dem jaar màkk nag gis Kaaba ga xërëm yi wër ko, mooy dafa julli Kaaba gi jooy xikket. Suñu borom ne ko looy jooy? Mu ne ko sa yonent bii ak wala yi mu àndal romb mooy julluwuñ ci man ba mu naqari. Nit ñoo xam ne wala yu leen piir ak jinne ñoo xam ne wala yu leen piir ak yonent bii romb ma ci julluwuñ ci man ngir xërëm yii nga seetaan ko yow yàlla moo ma naqari. Su borom ne ko daa mu jug jamono daa fi indi wal yonent boo xam ne yonent booba moom mooy gënal ña ko topp, dañ ko bëgg nii nag di bëggee doomam wala gëléem di bëggee doomam.
Te yow mii yaa leen di gënal seen njaboot. Da nga leen jaral yow ñu paas ay kilomètres di xiif di mar ngir ñëw ci yow. Ngir xiif ci ngir ñëw ci yow. Kaaba gi nag bon loolu doy na ma. Suleymaan moom nag bu bëggee ndox hut hut muy Musaa Njuburi mooy xam fa ndox ma nekk. Mu ñëw rek dal rek cop mu ne jinne yi dem leen gas ko. Léegi nag mu bëgg ndox pour jàpp gisu Musaa Njuburi nekk dem na Yaman, picc mi dem na Yaman ànd ak beneen Musaa Njuburi boo xam ne buuru Yaman baa ko moom Bilqiis. Léegi nag mu laajte gisu ko, mu ne moom ana hut hut, ñu ne ko ah gisuñu ko de. Mu ne moom lu tax gisuma ko, dafa nekkul wala lu xew? Leen daa xam naa ko, dinaa ko mbugal wala ma rendi ko wala ma indil ma xibaar yu leer nañ foo leen na am ci ñett yi benn am ci moom. Dinaa ko mbugal mbugal métti wala ma rendi ko wala ma indil ma xibaar bu leer nañ. Ay dem leen seet li ma ko. Picc mu ñëw nag mënuma ko, mu woo tànn tànne mënuma ko, mu woo nag céeli céeli moo jox naaw bu ca kaw mu seen Musaa Juburi. Mu ne ko toskore nga, sa yaay ñàkk na la tey. Mu ne ko loo xam ne ko yonent yàlla bi ne na dana la xalal. Mu ne ah setewul setewul. Mu ne ko ah setee na kay. Mu ne ko lu ne xanaa nga indil ko lu leer. Mu ne ko am naa lu leer, kon mucc naa, kon mucc naa, am naa lu leer, kon mucc naa. Léegi mu yegg ci Suleymaan jàpp ci jubbu wi, mu ne ko yow mi yàlla yónni, fàttaliku lu yawmal qiyaamati, sa borom ni mu la ëppee doole moo waral ni mu ëppee doole, te bëgg mu yërëm la, bàyyi ma te yàlla tax. Suleymaan bàyyi ko. Mu ne ko foo demoon? Mu ne ko fu ma demoon mu wax la ko, xam naa loo xamul. Suleymaan ne ko déet nga ni, mu ne ko xam naa loo xamul, xam naa loo xamul. Cool cool daal mooy yaa ma laaj fu ma demoon, xam naa loo xamul. Mu ne ko lan la? Mu ne ko fa la ñuy wax sëba yi, fekk naa fi benn buur bu ñuy wax Balqiis, nguur gu mag la yore, waaye ñoom xërëm la ñuy jaamu, ñëpp nag moom lañ fonk, te moom jigéen la. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Suleymaan bind leetar ne ko demal joxal ma ko leetar bii, na ko jàng, te boo ko joxee nag boyal demal à côté fële taxaw ba déglu la ñuy wax. Boo déggee ñu wax ba noppi ñëwal xamal ma seen wax ji. Mu dem jox ko leetar bi ci tënk rek. Am na ñu ci wax nag naan moom bu daan nelaw day bàyyi beneen fenêtre, bu jant bi yëkkati ko, jant bi jam ko, mu jant bi mooy yàllaam, mu jóg su jóotal ko. Am ñu dafa dem moom Musaa Juburi teg mbagg mi ci fenêtre bi, mu nelaw lu yàgg yàgg yàgg, jant bi laalu ko, mu jóg mu sànni ko leetar bi. Am ñu wax loolu, am ñu déedéet, dafa dem fekk mu ñëw, mu sànni ko ci dënn bi, mu dal ko, mu yeewu. Mais lu ci mën a am rek jox na ko leetar bi. Ba mu ko joxee nag mu liir ko, Hudhud dégg la mu wax, mu ne gars yi man de am naa leetar bu jógee ci Suleymaan, léegi nag dama bëgg léegi waxtaan ak yéen, mosuma dogu ci mbir lu may ma diisoo ak yéen. Gars yi ne ko ah garaawul, loo wax ñu def ko, loo wax ñu def ko. Mu ne xam nga li tax may diisoo ak yéen, buur yi bu ñu duggee dëkk dañ koy yàq, ñett ñu baax ñi ñu tedd ñu toroxal leen, moo tax may diisoo ak yéen, te man may ko tedd ki da bañ mu toroxal ma, damay toroxal ma laa bañ. Xam ngeen nu may def? Dama yónnee leetar jox ko hadiya, bu hadiya bi demee bu ko jëlee ma xam ne buur la ko man, maa ko man, bu ko jëlul nag delloo ma ko, ma xam ne yénent la, ma nangu, amul leneen, li ma solution. Léegi nag bu mu yónnee leetar ba nag mu wut ay mbindaan yu baree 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 bari, jël góor ñi jigéen ñi, solal góor ñi yére jigéen, jigéen ñi yére góor, boo xam Suleymaan dana leen xamem di joxe ay njaq wurus, njaq wurus. Bu ñu demee nañ ko jox Suleymaan njaq wurus pour wane alal ju bari. Léegi Musaa ñu bëri daw ñëw ne ko wax buur bi li ma wax nii yëpp, ne ko ñu ngi ñëw mbooloo mu bari, jox na leen sëriñ ca nag hadiya la, wurusan ca, xaalisan ca, lu nekk ca, def ko ay njaq. Suleymaan ne jinne yi xàll bi yëpp na ngeen ko lal wurus, ba wurus lal leen ko, te nag njaq yi amee bu ngeen dal ba def leen tolloo njaq yi nekk nga xam ne du am dara, bu ñëwee indi njaq yi ñu leen sàcc ngeen, pax yi wurus ci ne ko yéen ko sàcc.
Seen njaq yi yéen a ko jëlee fii, yéen sàcc suñu wurus bi. Gaa yi ñëw bi egsi gis fuñ xool rek gis mu tolloog seen njaq yi nekk, ñu teg ko fa. Xam ne plan la, diil la, ñu teg ko fa. Souleymane nag jël ne jinne yi dem leen ci biir géej gi, ñu indi daaba yi gën a rafet, yi gën a rafet, ñu wër wurus wi ñu teg ci kaw suuf. Souleymane toog, borom xam-xam yi toog, njaxal yi toog, ñëpp wër Souleymane. Li leen gën a yéem nag mooy daaba yi ñu yeew ñooy nefere ci kaw wurus wi, ñoom wurus la ñu jaay ci moo leen ci doroo, mu jaaxal leen. Ngeen ñoom wurus lañu indi mooy suñu alal. Souleymane moom wurusam wii daaba yi ñoo koy nappaaji di ci sotti seen sebo si. Kon kii du morom, kon kii du morom. Ba ñëwee nag Souleymane ne leen dem leen ngeen ne ko mu ñëw tuub wala mu fekk ko fa, te bu ko fekkee lu baax. Ca lañ doog waññee ko dem ci Bilxiis. Ba demee nag mu bëgg a ñëw nag, Souleymane ne xam naa dina ñëw, ana kan muy indil gàngu naayam ko njëkk muy yegg si, kan la? Benn ponk lam jinne ne ko xëfa xëpp, boo toogee fii balaa midi, balaa midi mu andi ko. Bu xëyandi atti day xëy 8 heures ba midi, ba tey mu la tubaab yore. Fi nga toog nii 8 heures balaa midi mën naa indi, mën naa ko indi. Mu ne loolu dafa yéex. Asif bun Barqiya ne ko mën naa ko indi xëfa xip, mu andi ko xëfa xip. Souleymane ni taxaw rek mu ñëw teg. Souleymane nag sant yàlla ne waaw léegi nag amu nu ñuy def, saison bii nañ ci laal dara, nañ dindi benn wiis wala ñu dindi ci ñu xoos ko ndax ni ko xameem déet. Léegi ñu am luñ ca laal, Bilqiis yegg si bu ñu ne ko waaw ndax lii ma si lii ma si seet bi, mu ne ah dafa mel ni moom la de, ak a niroog moom, ak a niroog moom, ku ko neexee xel ku mos koo gis. Bilqiis nit piir la, dafa mel ni moom la de. Souleymane xam ne kii nit la, mu ne ah waaye nag nax nañ ko, da doon jaamu xër, ñu jaamu yàlla, nax nañ ko. Léegi nag jinne yi ne Souleymane, Bilqiis tànki mbaam la yore, tànki mbaam dafa bëri kawar, tànk yi dafa bëri kawar, waaw dafa bëggoon takk. Ñu boo ko takkee fee watoo kawar gi du am doom, tànk yi comme tànki mbaam la, dafa bëri kawar. Souleymane palem bi dafa liggéey ay vitrine ba bëgg a xam ndax Bilqiis li gaa yi wax dëgg la am déet. Moom nga toog fële, mu war a yéeg pom bi, ñu ne ko demal fekk Souleymane, mu nga nee du la xaar. Léegi nag Bilqiis xamul moom itamit dëkk kaw kaw la, ngeen baal ma, fa mu dëkk bokkul ak Souleymane dëkk. Léegi nag Bilqiis xamul nu mu demee, mu wax yére yi, wax sër bi pour yaakaar day xuus ci biir ndox mi. Souleymane ne jàkk jàkk xool kawar gi ne ah li gaa yi waxoon dëgg la, kii kawaram gii du mën a am doom. Mu wat ko. Ñii takk na ko, ba mu ko takkee nag ca la am doom, tuddee ko baayam. Ñii déedéet, dafa am benn buur ñu wax Tuba ci buuru Yaman ya, moom la ko may. Mais li gën a wér mooy daf ko takk. Kooku mooy Bilqiis nag, gannaaw gi la tuub nag, nekk nit ku baax lool. Parce que bi mu ne bu mu tuubee def Souleymane, man du ma am jëkkër, parce que man góor gu tolloog man gisuma ko ci martaba. Souleymane ko bon suñ jigéen ñi xamul loolu, jigéen day am kilifa, dañ lay takk. Ci la ko Souleymane takk nag, am ci doom, tuddee ko baayam. Kooku mooy Bilqiis, mu nekkoon sëba yi, mu la ñu jàng noonu nag, dégg nga. Moo tax mu ne fa qaala, mu ne maa liya, lan moomu ñeel bo laa laa gisuma al hudhuda Muusa njuburi am kanam wala boog dafa nekk minal xaa'ibiin ci way fàddu yi. Lu u'azibannahu, danaa ko mbugal azaban sadiidan, mbugal mu méttee méttee métti, aw la asbahna, wala dina ma ko rendi, aw la yaati ne wala mu ñëwee ma bisutaan mu biñ lay leer naññi. Loo ko musal nag bisutaan mu biñ lay leer naññi fa ma ko sax moom yonent Yàlla Suleymaan xara baxee jëm yàggul rek dal yegg si. Mu yegg si, mu ne ko foo ne woon? Mu ne ko xam naa loo xamut. Mu tax fa qaala, mu ne ko awtu peeg naa bi maa lam tuyit bi loo xam ne peegaloo ko ci xam-xam, gis naa loo gisul de, xam naa loo xamul. Mu ne ko loolu lan la? Mu ne ko wajiitu ko ma ñëwee la min sabiin boo ca saba bi ne benn ci xibaar yaqin bu wér a wér a wér. Inni naka man wajadtu fekk na ma imraatan, benn jigéen boo xam ne tam di ko moo leen moom mooy seen buur, woote joxeef na ko min kulli shay'in, lépp loo xam ne def na ko aajo jox nañ ko ko dee. Wala ñeel na ko arsun, benn lal boo xam ne asim bu màgg la, nga xam ne guddaay ba 80 kilomètre la, yaatoo bi 40 kilo, 80 xësëb la, 80 xësëb, yaatoo bi 40 xësëb la. Mu ne kon nag wajataa fekk naa ko xaw ma ak nitam ña yasjuduuna ñuy sujjóot Itam te ñeel jant bi min dooni laay wala si yàlla. Wasay na rafetal loom ñeel leen seytaanu amaalum seen jëf fa sa doom waññ na leen xañu sa bi wala si yoon yàlla bi foofu ñoom laa yaxta doon du ñu gindeeku. Mu ne allah yasjudoon du teñu sujjóot laay ngir yàlla. Dañoo ak fu mu dudd nag mooy xarfu ni daa bi fu mu dugg du foofu. Xam nga fi njëkkoon yaa haa'ulaa'i usjudu lillaahi, mu ne allah yasjudoo, am ñu dañ ci yokk laa bi rek usjudoo rek la woon, comme li allah yaxlama ahlu kitaab bi dañ ci yokk, dañ ko ci yokk. Waaye li wër mooy yaaw ni daa bi lam dugg dañ ko xasaf. Yaa haa'ulaa'i usjudoo la woon. Na ngeen sujjóot lillaahi ñeel yàlla léegi mi nga xam ne yuxrijul xab'a mooy génnee ndaxañ téef, moo xam gàncax la ak lu mu doon wala mu nekk taw bi, mooy génnee ndaxañ téef fi samawaat yi ci asamaan juróom-ñaar wala ardi ak suuf yi. Yàlla moo xam ba tey maa yuxfuuna la ngeen di nëbb wa maa yu'linuuna ak la ngeen di feeñal. Allahu subhanahu wa taala laa ilaaha déet benn yàlla illaa huwa ku dul moom mu daa rabbul arsi mooy borom aras alazim bu màgg bi borom bi subhanahu wa taala. Xale wax na mu ne seen sur dinañu xool nag asadaqta ndax dëggal nga am kunta wala boog bokk nga minal kaasibiin ci way fen yi, loolu la ko wax. Da dem di leetar ba nag ne ko isam na nga dem yóbbu bi kitaab bi haasa sama leetar bii faa xëy ko sànni ilayhim ci ñoom jox leen ko su ma tawala nga duma nga leen nag fan sur na nga xool masayat yoona naka la ñuy ñëwee. Léegi nag ba lu amee nag mu jàng ko moom Balqiis. Xaalat wax na mu ni yaa ayyuhal mala'u e yéen mbooloo mi inni naka man kat ulqiya yónneef na mu feree ko noonu ilee ci man kitaab ab téere muy sànneef na mu na mu ci yónneef na ci man ab téere karim bu tedd innahu naka moom min Suleymaan bu woote Suleymaan wa innahu la mu làmboo mooy li nekk téere ba bismillahi rahmaani rahim moo ca nekk kat. Allah toolo bu leen kowee xale ci man waatoo ne na ngeen ma ñëwal muslimin di wayoo matu. Xaalal mu ne ko yaa ayyuhal malaw aftuni ubbi leen ma waay fi amri ci sama mbir mii maa kuntu mosuma nekk xaataatan dogo am na benn mbir xataa tasadooni na ngeen teewee ko. Xaala ñu ne ko noonu ñun wala quwwatin borom doole lañ wala ba si borom tarta lañ borom jàmbaar lañ ci din gu tar wala amru ilayki mbir mu ngi sa loxo de fan sunu yi xoolal masa ta'murina la ngay digle nag. Xaala mu ne inna mulooka naka buur yi isaa daqaloo buñ diggee xareetan dëkk ab sudaa dañ koy yàq yemu ñu caw jaxaloo ñu def ay sata aliha wa ca di ñu ñam ña asla ñu way torox wa kasaalika naka nu yefaloona la ñuy def ñii naka man musilatun aji yebal la ilayhim ci ñoom bi hadiyatin ci hadiya fa nasir sama aju xool bi ma yar joxoon na muy wàññeekoo al mursaloona ñu ma yónni bu ñëwee ne nangu na ko ma xam ne buur la ma dal ko am bu ñu jëlul ko ma xam ne yónnent la. Borom bi ne fa la ma jaa ba nga xamee ne ñëwal na mu Suleymaana xaala mu wax ne leen atamuddu atumi doona nii ndax da ngeen may tëbb ma leen ci alal fa ma atani Allahu li yàlla jox na ma ko xëy moo gën fu mi ma atakum li mu leen jox ba li amoy antum yéen bariitukum seen hadiya bi dafa doon ngeen di tiitaroo di ko ndamoo li jax na nga wàññeeku ileen ci ñoom demal nee na fa la naati yennahum dañ leen ñëwal bi jënoon ci mbooloo moo xam ne laa xibala deeti dékku laa loom dina ñaar biyaa ci moom kenn du ko xattan ci ñoom. Te it nag wala nox rek jënnahum daañu leen génnee min ha ci dëkk bañ nekk muy sëba parce que ñu way torox waxum ñoom saaxaloon ñu way toskore. Boo demee nga wax leen loolu ne nañ ñëw jébbalu wala ñu génnee leen. Xaala mu ne yaa ayyuhal malaa'u yéen mbooloo mi ayyukum ana kan ci yéen ñii yaa ci nii moom may indil bi arsiya ca gàngu naayam nga qabla an yaatooni njëkk ñuy ñëwal ma mu li mu di way gëm kon xam ne dinañ gëm. Xaala wax ne mi xefretun am ponk minal jinni ca jinne ya ana man aatika ma lay indil bii ci moom qabla an taqooma njëkk ngay jóg mi maqaamika ci sa place bi ngay xàttee. Wa inni man kat ali ci loolu la qawiyun aji dëgër laa ci ko mën laa ko aminun aji am ci kóolu talaahi na. Xale wax na li si nga xam ne doo nekk dafa moom xel mun xam-xam min kitaab bi boo ci téere bi mu wàccee te muy asibun barqiya ne ko ana man aatika ma lay indil bii ci moom qabla an yartadda njëkk muy dellu lekk ci yow tarfu ko sa bët sa xef wi bala nga xëf rek mu andi ko. Xam nu mu ko andee dafa sikar turu yàlla rek mu ñëw teg doxut de noonu la ko andee ismu laay la sikar al asam sequ jéego benn meetar déedéet tur yàlla wax rek mu ñëw. Mu ne falammaa ra'aahu xam naa lii mbir mi mooy gannaaw taalib bi xam di xam sëriñ ba moom nu mel nu mel moom yàlla kenn xamul lan la. Ah li ma la waxoon keroog rek njaboot gi am na ci ñun ci njaboot gi ñoo xam ne aha dama leen waxoon rek gune mooy ku ne gune turu yàq la gune mooy ku ne boo xoolee li muy jàngale njaboot gi nga yore am na ñoo xam ne dañ fi jaar rek Pare nañ bu yàgg. Am ñoo xam ne dafiy jaar, pare nañ bu yàgg. Ah, pare nañ bu yàgg. Gannaaw yonent bi la suñu borom sant ne ko na nga julli ci Ibrahima. Salaatu Ibrahima yi mooy lan? Seetlu leen ko rek. Te Ibrahima njabootam la. Fi mu bindee Ibrahima, leeru yonent bi ci lañ bindee Ibrahima, bu noppee muy barkelu ci Ibrahima. Yàlla moom nguuram gi. Ne nag falammaa raahu, bu mu ko gisee mustaqiran muy aji sax indoo fa moom, xala mu ne haza, lii nag min fadli rabbi, boo ci ngëneel suma borom, li yabluwani ngir nu mu natt ma, a askuru mu ndax dana ma sant, am akfuru wala damay gore wadi. Lu ko fi day weddi gore wadi. Waaw, parce que yonent moom du nekk yëfar, ndax dinaa gore wadi. Wa man sakara, ku sant na mu, fa innama yaskuru, dana sant, li nafsi, ñeel boppam. Wa man kafara, ko gore dina weddi xéwal borom bi, fi ne bi nekk sa borom xaniyyun aji doylu la, karimun ko tedd la hin nag. Borom bi ne xaala wax na moom yonent Suleymaan nekk loo na ngi sansi laa ñeel ko xar saxa gàngu naayam bi, sansi leen, sansi leen ko. Bu ko defee nan suñu xool atata di ndax dana gindeeku am tekkoon wala dafay nekk mi ne lesina ñi nga xam ne daa tam gindeeku. Bañ ca laalee nag lañ ca laal, fala maa jaa ba mu ñëwee xel waxee ne hakaza, ndax comme nii la xam su si gàngu naay gi, comme nii la, ndax comme nii la. Xam gaa yi dañ ko lëntal hakaza, ndax nii la meloon. Xaala mu ni ka annahu dafa mel ni ko tax moom dafa mel ni moom la de. Xam lu muy tekki? Buñ ko nan lii sa toogu ba la, mu ne waaw. Waaye da ko ne ndax mais dafa mel ni ñu ngi ko laajee la leen tonto ndax moom la, mu ne dafa mel ni moom la. Ku nite la, ku nite la. Borom bi ne nag moom kat yonent Yàlla Suleymaan woote naa joxeem nañu ilma xam-xam min qablihaa lu ko jiitu, wa kunna nekkoon ne muslimin da wayow matu wa saddaha wàññi ne ko maa kaana na nekkoon na mu taxaw di ko jaamu min doyen walis yàlla, innaha moom kaana nekkoon na mu min qawmin nit ñoo xam ne kafirin yéefar lañu. Te loo xam laa ñeel ko ne ko udxuli sara, dugal pale bi nag, dugal ci biir pale bi. Bañ ko waxee loolu, fala maa raa bu ko gisee xasibatu jot na ko lujjatan mu nekk duusi géej, wa kasafat mu dal di wak an saaqayha wala si ñaari xeelam ya. Suleymaan xam ne kii li gaa yi wax dëgg la. Xaala ñu ne ko innahu ne ko lii sarhun dafa nekk pale boo xam ne maradun bu ñu rataxal la min qawaarida boo ca vitrine. Léegi nag mu xam ne kon lii mooy dëgg, mu jébbalu. Xaala rabbi sama borom inni naka man salamtu nafsi, tooñ naa suma bopp kat, walam tu jébbal naa, déggal de, wa aslamtu jébbal naa li la ñeel yàlla rabbil alamin ko borom mu ndefi maa Suleymaan ak a yeexu waxul li Suleymaan de, aslamtu nafsi li Suleymaan mukk, lillaahi maa Suleymaan, ànd ak Suleymaan. Daf ko loke, dafa loke Suleymaan, ko loke. Wala qad arsalnaa yónni nañu, ñoo yónni ilaa Samuuda axaahum mbokk seen Saalihan, yonent yàlla Saali, ni ko ani u'budullaaha, jaamu leen yàlla, fi saa ci métal hum ñoom ñu nekk fa di xaani ñaari pàcc yaxtasimuuna ñi ngay xuloo, ñi nangu ñi bañ. Xaala wax na mu moom yonent yàlla Saali ne yaa qawmi yéen sama nit, li ma tax taxjiloona, lu tax ngeen di yàkkamti bi sa yeeti ci ñaawteef te mooy mbugal ma, xulaas nati njëkk njëkk ba te mooy yiw wa, law laa tastaxfiruuna laaha, lu te ngeen jéggalu yàlla laa lakum ndax yéen turhamuuna yéen moom leen. Xaalu ñu ne ko ñun daal ittayar naa gaaflu nañu ñun ñii bi ko ci yow bi ma maaka ak ñi ànd ak yow dañ leen gaafu. Xaala mu ne taa'irukum seen gaaf gi inda llaahi mu nga fa yàlla moo leen teg di ngeen nekkee balaa mooy antum yéen xawmun da nga nekk nit ñoo xam ne tuftunu na dañu leen fitnaal. Wa kaan nekkoon fi madinati ci dëkk ba ci saaturatin juróom-ñaari góor yufsiduuna fil ardi ñu yàq ci suuf kaw suuf si de mooy rek di yàq rek. Borom bi ne wala yuslihuuna du ñu yéwénal. Léegi nag ñu ne kon nañ fexe rey, wax nañ ko biig rey Saalix démb. Xale ñu ne kon taqaasama giñ nañ ci yàlla ne lu baytan na woo danañu ko fanaanoo ko, ñun dañuy fexe fanaanoo teg diil pour rey Saalix. Wa àlla ak ñoom ña dañuy génn dëkk bi rek ba ñu xam ne génn nañu, ñu yoon ndànk ñëw rey ko. Su ma noqal leen topp ñu wax nag li wali yi ñeel ñi nga xam ne ñooy mbokkam ya, muy mbokki deretam ya. Masa yi naa ñun daal teewoo ñu moo lekk alihi alkane ngi ñoom ña ba muy dee yëguñu ko.
Wi nañu la saadiquna way dëgg lañu wa makaro pexe nañu makran am pexe wa makar naa fexe nañu makran am pexe ñu ne tamit ko muy Musaa Kala ci balaaxa waxum ñoom laay suroona yéeguñu ko. Fan su na nga xool kay fa kaana nekk la nekkee aqibatu makrihim bu seen pexe ma an naa ñun damar naa ñu leen bombardé xalak leen waxaw ak seen nit ña añ mee ne mboole seen fa tilka yëngee seen noona bu yootu mooy seen yi xawee ten aji màbb lamu bi masala moo ngir lañu tooñ. Inna fi zaalika nekk na ci loolu ayat ay kaawteef li qawmin ñen ñi nga xam ne ya'lamuuna danañu jëfandikoo xam-xam ba. Wa anjaynaa musal nañu la si na amoonoo ñu gëmoon wa kaanu nekkoon nañu toqoona di teet waloo tan loolu muy tamit fàttaliku ko ñoo ko yónni dañ ko nasab ci uskur lootan parce que nag fàttaliku lootan it xaala bu ma waxee li xaw mi ñeel nitam ña ataatuna fahisata ndax da ngeen di ñëwal ñaawteefu de mooy gër jigéen wantum ti yéen tubsiruuna ngeen di way gis ko ñenn ñi di gis ñeneen ñi nañ koy defee te kenn du aaye ay innakum man ndax yéen la taatuna rijaala da ngeen di ñëwal góor ñi shahwatan ci bànneex mu doon ñi saa wala si jigéen ñi bala antum xaw ma da ngeen nekk ni ñoo xam ne mu tëjoona da ngeen réer. Sadaqallaahu al-aziim wa balagha rasuulul kariim.